Koy def ci subaak léegi, ñu ngi leen di gërëm. Ñi dabe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun saa su ne. RFM daan coronavirus ci kàttanu sunu Borom, altine june ba ajjuma ci rajo Futurs Médias, ñu di wéy di waxtaane jàngoro ji nga xamante ni moo nu gane boobaak léegi ca ndorteelu weeru mars te dem. Moo waral it topp geeg waxtaane gi, ndax ëpp na wàccee loxo yi, ëpp na wàññi pasteefu gi. Lu ko mooy rek mu faf dëkk ca loole ñëpp ko lànk, ndax li mu fi baax ne ay gàllankoor boobaak léegi ci wàllu koom gi, ci wàllu xataayu jamono, ci wàllu ko sëngeemuk borom kër yi ñu daal liggéey it. Wax dëgg Yàlla, fu ne daal dina ko faf bloqué moom coronavirus. Waral ñuy ñaax saa su ne askan wi rek ci yokk pasteefu gi, wan ko fulay mu banu. Ci téléphone beeg ñun, directeur de cabinet bu ministre de la Santé, docteur Aloyse Waly Diouf. Docteur, maa ngi dellu di la ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane. Maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu suñu mbokk sénégalais yëpp yi déglu sa émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf ci teewaay gi encore une fois. Ni ñu ko waxee, situation bi moom mu ngi doy waar boobaak léegi, 38 yu faatu, 18 cas grave, c'est toujours sérieux.
Waaw El Hadj, je crois que lecture bi nga def mooy lecture bi ñu war a def, parce que li ñu seetlu mooy jàngoro ji mu ngi law. Buñ koy wax nag, du pour tiital nit ñi, mais c'est juste pour nit ñi aussi mun a jël conscience ne ñoom ñoo mun a xeex xeex bi, parce que gis nañu Sénégal léegi ñu ngi ci suñu 38e décès. Mais profito di jaale ci turu ministre de la Santé ñi nga xam ne seeni mbokk ñàkk nañ ci seen bakkan. Di wax rek ne ci wàllum aussi patients yi ñu am démb dépassé nañu baaru 3000 cas yi fii ci Sénégal depuis le 2 mars. Et loolu dafay wane ne xeex bi des na. Day wane aussi que doomu jàngoro baa ngi fi, mu ngi ci biir nit ñi, mu ngi ci biir askan wi, te tant que respecté wuñu mesure barrières yi, loolu du fi gaaw a jóge. Damay wax démb ci suñu waxtaan, ma ne la gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi ci wàllum épanouissement, ci wàllum koom-koom. Gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi di dund Sénégal fi mu toll nii. Loolu nag am na ay séntu yoo xam ne wax nañ ko, muy ay souhait, mooy que voilà ñuy jotaat Tabaski yu bari, feebar bi mën a wàññeeku wala mu mën fee génn, nga xam ne ku nekk di nga mën a delluwaat ci li nga nekkoon. Bu ñuy du jub ci yenn événement yi tamit, ku nekk mën a liggéey ni nga bëgg a liggéey. Mais pour loolu, du loo xam ne rek day jóge ci jaww ji wàcc. Il faut que ñun ñu jàpp si. Te buñ si jàppul, gis nga aussi loo xam ne il faut que ñu def attention. Suñu cas grave yi, boo xoolee, bés bu nekk mu yokku. Cas grave yi, bés bu nekk mu yokku, parce que ñi nekk ay cas grave souvent dañuy am ay comorbidité. Ñi nekk ay cas grave souvent ay mag la ñuy doon. Te mag yooyu, wóor na ma ne duñu génn seen kër yi. Mais ñan ñoo leen koy jox? Mooy ñi nga xam dañuy génn ci mbedd.
Ñi génn di ñëwaat.
Du ñu sol masque, du ñu protéger wu, jëlee feebar bi ci biti, dugalaat ko ci seen kër, wàllu seen waajur wala wàllu mag yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi. Donc loolu dafa uteeg li nga xam ne ñun moom la ñu jàng ci cosaan, moom la ñu suñu mag yi jàngaloon, parce que mag ci biir kër dañ ko war a protéger. Lépp looy def rek te protéger woo mag, c'est que li nga daan da nga wàcc ak yoon bi nga xam ne moom la ñu yaree, moom la ñu jàngale.
Maintenant jafe-jafe yi moom mu ngi gën a laxasu rek, ndax même bi ñu ubbee gafale bunt yi boobaak léegi, desserré par rapport aux mesures, gis nañ ne décès yi mu ngi yokku. Am na sax yéenekaay bu ko xayma tey ci 19. Ah, ca pourtant moo ne wàllu geste yi yomb na de: raxasul, takk masque, nañu sorianto. Dafa ni mu yombee noonu la ñu jafee ñun léegi. Lan la ñuy wax, lan moo xew ak ban stratégie beneen, comme moom làmb ji jeexagul?
Waaw, dafa am loo xam ne stratégie yoo xam ne lal nañ ko ci wàllum communication, mooy fexe ba communication bi mu jóge ci niveau central, jóge ci rajo yi ak télé yi, dem ci biir askan wi, c'est-à-dire nit ñi di ko porter, askan wi di ko porter pour dem ci ñi leen gën a jege pour waxtaan ak ñoom.
Mais dafa am loo xam ne aussi il faut que ñu comprendre ko. Muy loo xam ne dafa war a nekk sursaut d'orgueil. El Hadj, bi ñuy wax bi tubaab yi tollee fële di wax ne ñun bu ñu moytul dinañu am ay millions de cas. Ñun ñëpp dañu am orgueil ne loolu du fi amee. Bu leen ñu séentul lu ñaaw loolu. Mais nag pour loolu, pour mu bañ a am, il faut que orgueil boobu ñu amal ko suñu bopp, di toppatoo geste barrière yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que booy bu njëkk ba da nga daan dox, boo rombee 10 nit, ñett xëy na ñoo si dul sol masque. Mais léegi boo doxee, boo rombee 10 nit, mais ñett ñoo ciy sol masque. Mais avec loolu feebar bi mënul dañ.
Dëgg la.
Te loolu dama bëgg aussi nit ñi delloo seen bopp, am tuuti humilité, rawatina nag ñi nga xam ne parfois ñun message yi ñuy joxe ministère de la santé dañ ciy dugal yeneen théorie scientifique yoo xam ne méngoowul ak suñu tradition, méngoowul ak suñu culture, méngoowul ak suñu comportement. Donc na nit ñi ànd rek. Képp koo xam ne da nga bëgg a def suggestion ci wàllum doxalinu xeex bi, nga ñëw vers ñun, ñu déglu la, nga def sa suggestion, ñu jël ko en charge ci cadre yi nga xam ne mooy cadre. Mais nañuy bañ di jaxase message yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Parce que benn xeex la ñu am.
Ma des ak masque yi, parce que ñu bari ci borom xam-xam nangu nañ ni vraiment dara gënu ko wóor ne protection pour le moment. Même am na sax ñu jàpp ne moo gën confinement, bu ko nee barrière rek muccal sa morom. Maintenant ministère de la santé ci jàppale que ministère de l'intérieur wala forces armées wala leneen war nañu mën a faire appliquer cette mesure de port de masque. C'est-à-dire nit ñi, bu fekkee ni ma koy waxee, danoo xam ne bu ñu génnee ci mbedd mi masque wuñ, dara du leen ci fekk, kanami neen la ñuy continuer génne. Ndax biñ ne couvre-feu 9 heures, au delà au moins bu dul 100 % yi toog seen kër it, 80 %, 99 toog nañu. Pour man il faut faire appliquer cette mesure.
Waaw, loolu xam nga ñun ministère de la santé dañuy liggéey ak ministère yi nga lim, mooy ministère de l'intérieur, ministère des forces armées. Ñu ngi suñu liggéey sax gën na nekk ci wàllum CNGE, parce que ay gouverneurs yi nga xam ne ñoom ministère de l'intérieur lañ jóge, ñooy jiite presque CNG yi. Li ci am mooy ñun secteur de la santé dañoo war a bénéficier ci application mesure yi, te loolu ñu ngi ciy waxtaan. Gis nañ ministère de l'intérieur di def ay di poser ay actes. Ñun dañ leen siy gën a encourager, di leen féliciter, di leen gën a encourager pour que au-delà communication bi nga xam ne ñu ngi koy def di yeddaate aussi, ñu mën a indiwaat tuuti rigueur ci wàllum application arrêté boobu, arrêté port de masque. Am na lu ñuy def, ñu ngi ciy féliciter ministère de l'intérieur, mais ci cadre waxtaan yi vraiment dinañu xool ban solution lañ mën a am pour que loolu mu mën a nekk véritablement une obligation. Parce que port de masque aussi, je crois que ci li nga xam ne mooy suñu arme ultime bokk na ci wàllum prévention.
Moi j'aurais souhaité au-delà du ministère de la santé ba ca sax njobaxtan la ci présidence ñu gën a yokk Pastef gi. Ça, j'ai l'impression nag que yëf yi dafa mel ni am ceetaan as lëf, donte on reconnaît tous les efforts fournis depuis le début, mais on donne trop de temps au temps. C'est-à-dire ñu ngi ci 18 cas, est-ce que dañuy xaar ba am 100 cas graves, dañuy xaar ba hôpital yi débordé pour que léegi ñu ne nag nu golo xam boote doomam? Est-ce que dañuy xaar xaarati loolu sax laay wax.
Non, parce que ñun defe naa mënuñu toog di xaar. Ñun de toute façon ci cadre bi nga xam ne mooy cadre institutionnel bi, ñu ngi ciy waxtaan ak yeneen ministères yi. Li ci am mooy saint dama xalaat ne loolu dinañ ci delluwaat, parce que nekkoon nañ ci. Il faut pas que ñu xalaat ne
Ma waxaatee sama xalaat neneen, y a beaucoup de décisions politiques qui ont été prises dans ce pays. Bi ñu ko bëggee appliquer, matul genn wàllu bis, danoo dajaloo assemblée ak Pastef gu rëy, dogal ko, doxale ko. Mais pourquoi waruñu mën a doxalee ces mesures là, notamment le port de masque là? Pourquoi nit ñi ñu war a toog? Démb on a fait un reportage, ñu ne Tëngéej woy gars yi daal kenn takkul masque. C'est-à-dire que pourquoi le Sénégalais di foog ne mbedd mi kenn moomu ko, maanaam lu la neex def?
Waaw, loolu port de masque, El Hadj, biñ ko njëkkee teg, xam nga amoon na suivi ak véritablement rigueur bi nga xam ne yow ku solul masque ñu jàpp la. Defe naa loolu ba léegi am na. Peut-être que amul de manière uniforme sur l'étendue du territoire, rawatina Dakar bi nga xam ne mooy cluster bi ñu gën a jaaxal. Bu ñu nee cluster, mooy foyer bi ñu gën a jaaxal ci wàllum épidémie. Donc loolu laay wax, il faut que ñu toogaat ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yëpp. Te je crois que comité national régional gestion des épidémies bi gouverneur de Dakar coiffé. Loolu ñoom ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi wàcc ci gox-goxaan pour sensibiliser, mais forcément après sensibilisation il va falloir que mu amaat yeneen mesures. Mais de mon point de vue, je préfère askan wi approprier mesures yi que ñu leen koy imposer.
Mais monsieur le directeur, je suis désolé, mais nag yow tam xam nga ni askan wi duñ la defal loolu. Ñetti weer léegi mu jot te ñoom ñu ngi ci dëgër bopp gi ba léegi. Man je trouve que ni daf ci am loo xamante ni waree su ko maslaa ak nit ñi, parce que il s'agit de la santé publique, de l'intérêt général.
El Hadj, gis nga wàllum attitude ak pratique ak comportement, dañ koy évaluer. Donc koy évaluer en fonction situation bi. Donc koy évaluer en fonction communication yi am yëpp. Tey bu njëkk ba ñuy njëkk a wax port de masque, je crois que boo ni ma ko waxee, boo xoolee ci Sénégalais, boo ci xoolee 10, ñett ñoo ko dul woon appliqué. Il y a eu beaucoup d'événements, il y a eu cette situation qui a fait que tey on constate avec les événements faits, avec ouverture marché yi ak yooyu yëpp, Sénégalais yi, ils n'ont pas compris que toutes ces mesures-là, c'était juste pour leur permettre de revenir à leur activité économique et ne pas se relâcher. Et le président de la République wax na ko ci discours Korité.
Mais relâchement am na moom.
Continuer.
Y a relâchement.
Moom laa lay wax, il faut que ñu
Sur le plan national, il y a relâchement. Loolu il faut le constater et essayer maintenant de voir comment ñu faj ko.
Mais El Hadj, c'est que da nga doon déglu sama logique. El Hadj, comportement dañ koy analyser. Boo ko analyser ba pare, ba xam lan la. Nga génnewaat beneen communication wala yeneen acte yoo xam ne dina permettre nga rectifier.
Ànd naa ak ñoo bokk li ñuy wax, di ñoo bokk bëgg-bëgg également, mais rythme bi laa d'accordul man, parce que dama seetlu ne, parce que nag ci lay liggéey depuis 2 mars ba léegi, ni nu koy analyser ka toog ka di làkki tubaab ni ma la ko fi tooñee, ci la xayma gi di gën a yokku. On en est à 18 cas graves, on en est à 38 personnes décédées, on en est à des milliers de patients internés.
Mais El Hadj, loolu ñun ñu ngi ciy alarmé, ñu ngi ciy alerté askan wi. El Hadj, yow 2 mois yi, depuis le 2 mars jot ngaa relâché wu dem noppalu ñëwaat wala.
D'accord.
Mais li ngay wax, je suis tout à fait d'accord. Il faut que ñu passer à un palier supérieur en matière de port de masque, respect port de masque. Sinon dañuy gën a prolonger du séjour épidémie bi fii Sénégal. Loolu d'accord naa ci ak yow.
Oui, en tout cas Man sa ni nga ko waxee, Sénégalais yi il faut ñu waxtaan suñu biir.
je crois.
Xaw li ñu baal ma, mais xaw ma lu ñu dal, parce que ñun xam nañu li nu mën ak li nu attan ba pare di continuer def safaan wa ba war a dajale jo dankalikoo ji ci hôpital yi nga xam ni kattan gi demeewu ni. Léegi chloroquine gi nga xam ni moom, macha Allah, mu ngi ci génne boobaak léegi ba tey, on n'a pas de position officielle du Sénégal par rapport à l'utilisation.
Non, ci wàllum chloroquine bi, vraiment OMS dafa def recommandation. Laata OMS di def recommandation bi, ñun suñu praticiens yi, suñu professeurs yi, ñu ngi ko doon utiliser. Te bañ koy commencé utiliser aussi, OMS santu leen woon ñu utiliser. Ñoom ñoo am seen xam-xam, am seen technicité boo xam ne fépp foo dem ci monde bi ñu ngi koy wax, ñu utiliser chloroquine bi, mu joxe ay résultats yoo xam ne ñoom relaté nañ ko. Donc ci wàllu boobu, vraiment ñun le ministère de la Santé ne met aucune pression autour de ses techniciens, aussi autour de ses responsables de prise en charge. Dañ leen di bàyyi ñu évaluer, xool yoon bi nga xam ne moom la ñu amoon. Bu fekkee dañu indiquer que yoon boobu la ñuy continuer, dañ ciy continuer.
Garabu Madagascar bi moom dañoo on préfère rek bàyyi noonu wala?
Non, garab.
Parce que déggatuma ci dara, gars yi ni ñu ko fi waxee woon, xam nga, y a pas de suivi. Après il faut informer les Sénégalais qu'est-ce qu'il en est.
Non, xaaral mu bañ a wax li mu wax, parce que bu ma ko waxee léegi nga ne ma.
Baadu garab gi da ngeen ko naan toog.
Déedéet, bu ma ko waxee ma ne la léegi nga ne ma non, da nga war a bàyyi sa vacances yi, El Hadj.
Non, ça n'a aucun rapport nag avec daan corona bi, xam nga. Non, congé bi aussi naa la ci tontu nag, docteur. Xam non, c'est naturel. Na ngay jëlee congé, ministre di ko jël, président di ko jël, laa ko jëlee. Amul benn rapport ak xeex beeg corona nag. Kooku moom bu ci dellu si nan wax rek ci li ñu leen dénk. Waaw, dañ leen a dénk xeex corona gi. Ñi leen ci war a jàppale muy takk der yi di au niveau le plus élevé dans ce pays là, da ngeen di toog ngeen xam ne urgence dafa am.
Parce que mënuñoo toog di seetaan. Gis nga yëf yi, ku li ma ko waxee rek, ku ci waxul la nga ca war a wax, bu ëllëgee, ah, bu bañ a siggi di am yaay sëgg rek.
Waa El Hadj, dama la bëgg wax ne ci wàllum garabu malgache bi, bi mu ñëwee dañ ko yóbbu teg benn comité boo xam ne moo ko war a saytu. Comité boobu war ko saytu, jaarale ko fii ci ministère de la Santé, nga xam ne dañoo am un comité d'éthique. Comité d'éthique bi, bi ñu indee protocole recherche, ñu ngi ciy liggéey. Donc ci phase yooyu communiqué nañ ci. Léegi li ci am mooy il faut que ñu bàyyi comité bi ñu liggéey seen liggéey de la manière la plus sereine possible, parce que lii woo affaire garab la te day dem ci wërgu yaramu nit. Donc du loo xam ne affaire u 10 fan la wala 15 fan. Li ci am mooy ñun xam nañ contexte urgence bi nga xam ne ci la ñu nekk. Wax nañ leen ko ne ñu ngi ci contexte urgence, mais dañ leen di bàyyi tuuti ak seen lucidité, ñu mën a def li nga xam ne moo war ci wàllum étude ak ci wàllum recherche.
Waa kay, maa ngi lay gërëm. Tey moom def nañ fi émission yoon wi, ndax pratiquement jël nañ une demi-heure.
Yow xam nga sama waay nga.
Waaw, mais rek te boo ma sànnee xeer ci antenne bi, du ma xaar la waa ji doon wax. Boo ma tooñee ci kaw, da ngay jéggulu ci kaw, waaye woo ma ci suuf sama bureau naa ma El Hadj sama waay nga. En tout cas lu wér la, lu wér la xaritoo gi. Maa ngi lay ziar bu baax, docteur.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allez, très bonne journée.
Merci.
Sama xarit beneen góor xuma transporteur yi nag la ñuy jox tey kàddu gi. Mbokk yi, am nañu amoon nañ yéene ànd ak yeneen borom xam-xam, jarul sax tudd seen tur ndax yitte yi moo ko dul maye léeg-léeg. Ñoom ku ci nangu te teew rek wala kuñ ci jotul dañ la koy nangul, ndax wax dëgg Yàlla ay consultant yu sawar lañu ci réew mi. Naka professeur Mactar Camara daan defeek yéen boobaak léegi, ñu koy ziar bu baax, di ziar professeur Daouda Ndiaye également. Dinañ ko retrouver vendredi prochain, incha Allah. Gora Khouma, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ma leeral ni yow yaa jiite syndicat routier yi, ah.
Waaw, Union des routiers.
Union des routiers yu Sénégal, Union des routiers Sénégal. Li gën a waral woote gi mooy jafe-jafe yi nga xam ne am na ci secteur ñu yëngu ci wàllu transport interurbain, ñi daw diggante diwaan ak diwaan, ndax Sénégal bii fi nuyoog léegi, secteur bu ne ak i jafe-jafeem, nguur gi it ak ndimbal yi mu indi ngir secteur yi. Waxtaan wi tey mooy fi mbir yi toll, ban réflexion moo war seen digg ak kilifa yi ngeen bootu, bien évidemment, pour trouver bunt boo xam ni dina may borom kër yi daa yëngu bañ a mujj sopparñiku ay aji tàllal loxo, ñu baal ma, ñu fexe ba ñu am ci lu ñuy continuer yëngu.
Waaw, El Hadj Assane, da ngay rafetal rek di baax moo wax tax nga wax ne presque ñu egg nañ ci niveau boo xam ne tàllal loxo la, mais tàllal loxo lu am la. Lu am la, lu wér la, loo xam ne lu leer nañ la, Sénégal yëpp gis nañ ko. Mais El Hadj Assane, bu fekkee dañuy xeex mbir mi, man démb ma gis ci télévision bi gouvernement bu Sénégal créé benn gare routière, maanaam terminus boo xam ne bi tey jii def nañ fa convoyé enseignants yi. Ay junni junni nit tàncaloo mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, riisonte, te gisuma benn mesure barrière sanitaire buñ fa jël. Man daal def jàpp naa daal, man daal xam naa ne corona bi daal jaxase nañu bari ba tax kenn xamul xamatu la war def. Waaye bu jël seen ci secteur bi nga xamante ji moom lañ nekkee, muy secteur interurbain, ndax dafa am urbain ak interurbain. Interurbain moo ko wax ne mooy 13 régions yi. Boo déggee ñu naan urbain rek, presque Dakar la. Mais interurbain bi yëpp 13 régions la. Buñ bloqué 13 régions nakat nañ taxaw, buñ def dara ngir feebar bi arrêté, ñëpp ànd ak discipline. Taxaw, lekkatuñu, naanatuñu, feebar bi gën di yokk, feebar bi gën di yokk. Dafa jaar nag ñu xalaataat leneen. Xalaataat leneen mooy lan? Man doon naa d'accord, man door ko ba ñu ne oto yi kat doon nañ daw, mais gis nañu feebar baa ngi yokk, kon nañ arrêté oto yi. Mais taxaw leen, 13 régions nañ bloqué, feebar bi li gën di yokku di gën di yokku, dafa laajaat waxtaan ko ni ma ko waxoon léegi. Waxtaan woon nag passé wut. Ah, ñu def nag léegi prise de conscience: soit ñu am un Sénégal avec un transport, ou bien ñu am un Sénégal sans transport. Maanaam transport di dox ni mu war a doxee, ñëpp doxee ko, ou bien ñëpp arrêté, ñu xool ba xam lan lay jur. Parce que bii ñu départ moom le deux léegi moom interurbain ñu bloqué moom jurul dara.
Léegi góor a baal ma, est-ce que daje ngeen pour yéen d'abord ngeen def ay propositions, daal di provoquer benn ndaje seen digg ak kilifa yi, ministère des Transports wala leneen, pour ñu xool ay buntu? Ndax fépp ci àddina noonu lay demee, yëf yi doo taxaw rek, il faut essayer de repousser les limites en toute chose. Mais nag mu fekk ngeen proposer, ñoom it ñu taxaw, mu fekk it lépp nekki waxtaan, bañ a doon ay sànnante xeer.
Déedéet, sànnante xeer te toll nañ jamono boo xam ne bi moom sànnante xeer bu yées ci Sénégal. Loolu moom ñëpp nangu nañ ko léegi. Du ci benn côté nag. Waaye xam nga ndaje yi ñuy def.
Gouvernement moo ko, muy ministère des transports moo koy convoqué, ndax duñ gisante, ay vidéo conférence la ñuy def. Da ngay def rek jël sa téléphone, joxe sa xalaat rek nga mën def, mais ndajaloo boo xam ne bi day mën dajaloo vis-à-vis di xool.
Mais da ngeen ko koy ñaan, il est là pour ça, da ngeen ko koy ñaan. Xam nga nag, il faut nekkatuñ ci jamono yi buuru njëkk ya, dañ leen a fal pour ñu liggéeyal askan wi. Yéen ñu ngi ko séqal, da ngeen koy laaj ndaje mi officiellement. Ay kilifa ngeen fa ngeen nekk, yéen tamit, yéen njiiti syndicat yi, ngeen yónnee ko bataaxal ne ko danoo bëgg visioconférence, nun ko tuddee, danoo bëgg a seq ak yow waxtaan pour notre avenir professionnel.
Effectivement, xel du doy. Ndax ñu ngi jël suñu téléphone dëgg-dëgg nag di jokkoo ak directeur yi, di jokkoo ak ministre bi, di ko jox ñu suñu xalaat. Loolu nag wuute na aussi ak vidéoconférence boo xam ne bii danañ sélectionné quelques responsables, ñu dugg ci thème bu xalaat ci ëllëg. Loolu amul moom, te loolu incha Allah dinañ ko def. Mais taxul loolu nag, téléphone baa ngi dox doon dox bien rek gisante comme ni ko wax ma gisul. En tout cas daal, li nga xam ne moom daal gis naa ko actuellement nii nag. Syndicat dafa nag jot nag dëgg-dëgg nag te du ànd ak sànni xeer. Syndicat mooy lan? Ñu fexe ba solidarité ñi nga xamante ji dañoo bokk ci askan wi, 13 régions yi liggéeytuñu di yalwaan. Boo foo mën di dem léegi ñu nga fa yalwaan. Ñëpp àndandoo nag léegi pour xeex corona bi, ñu fekk si leen muy bi. Muy képp koo oto bi yaa ngi yëpp nit baa ngi yëpp nga ànd aw joomul solution dina am ci feebar bi. Ko lu man loolu jàpp naa ne lu war a mën a nekk, ndax syndicat tamit solidarité la. Te dafa jot na fi nekk rek ñu syndicat yi wurtu nekk rek ci Alaaji Assane Gueye or góor xama góor xama joxe point de vue am. Baax na, bokk na ci solidarité, mais action syndicale tamit dafa war a am ñu maasee dimbali sax nguur, dimbali suñu bopp. Ndax Sénégal gépp taxaw.
Dëgg la, c'est-à-dire responsable yi bu
Oto transport dootul demati. Ñu xool ba xam lan lay jur ci corona bi.
Voilà, bu ngeen waxtaanul pour solution am, c'est-à-dire que contraire bi lay jur. Xam nga lu bari di nga koy séenu muy ñëw, mais doo toog naan xamoon naa ko, da nga koy wax déjà. Gis nga, bu kilifa yi wutul solution, mais leneen lu ko raw mooy juddu ji ak nature bu ko Yàlla mën a nag kii. Moo tax il faut anticiper ci mbir yi, bañ a toog de façon statique rek toog nii.
Yéen presse may ngeen ma ci lu bare bare bare. Man di ko wax, dama ne biñ bloqué région yi, nee leen bloqué ngeen région yi, ne bu leen dem, mais nit ñaa ngi bougé. Te kenn ku nekk, li ma wax nii, je défie quiconque, kenn ku nekk koñ ba nga dëkk am na koo xam ne ci bi couvre-feu bi ñëw, bi état d'urgence bi kon bi di ñëw, nekkuloo woon ci koñ booba, te kooku boo ko xoolee léegi gis ko ci koñ boobu, te auto transport en commun indiwu ko. Kon yeneen moyen de transport, ay particulier lañu, ay war gaynde lañu, ay yeneen moyen de transport yoo xam ni moom ba léegi taxawut. Te loolu nag moom loolu jaaxal na ñëpp. Comme nag léegi képp koo xam ne yaa ngi sa koñ, am nga koo xam ne gisoo ko woon, léegi mi ngi yeewoo sa koñ te nekku foon te doxut ñëw foofu, kon am na lu ko fa indi. Loolu dafa bokk ci li may arrêté chaque jour. Tudd naa ambulance yi, tudd naa ci laissez-passer yi, tudd naa ci camion yi, tudd naa ci parce que ku mën na tudd naa ko joxoñ baaram ne ñii ñi ngi yeb te wur ñoo yeb. Mais dafa mel ne léeg-léeg ñu jàpp ci ay faral na ma, léeg-léeg ñu ñàkkal ma fayda. Mais loolu gis nañ ne musiba am na actuellement nii. Parce que bu ñu xoolee fii feebar bi toll ak na xaw ma ku mu tiitalul, man de góor xuma tiital na ma ci benn, ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu économie. Est-ce que transport dafa dee? Même Dakar gii di def transport amuñ liñ bëgg. Damaa wax ne gouvernement daal, damaa yaakaar ne corona bi, yéen nitu presse sax yéen a ci ëpp taxawaay ci nekk nii. Jaxasoo daal laa gis nekk nii.
Léegi xanaa ndimbali moom dafa xaw a sant sek egsiwul ci yéen ñëpp concernant le transport.
Ah, ak ci ni ko ñëpp déggee rek lañ ko déggee. Mais amul kenn ko bokk ci acteur routier boo xam ne kii tey jii jox nga sëñ dërëm, amul. Kenn jotul dërëm. Léegi nag ministère transport ñoom dañu ne ah yombul, nañ leen bàyyi ñu mën a xool ci wàllu technique. Ñu fexe ba ndimbal bi kenn ku nekk war cee jot. Mais dama ne Alaaji Assane, 5 milliards 250 millions yi ñu jox attribué transport Dakar Sénégal dem Dakar bi jël wàllam ak fi jël wàllam. Boo xoolee interurbain bi rek 1 milliard 200 millions la. Gis nga 1 million 200, 1 milliard 200 millions. Doyul sa waa Thiès, doyul sa waa Thiès, waxuma laa rek yeneen régions yi. Fi mu nekk bu ñu ko doon séddale normalement, loolu daloon léegi takk der yi ci seen ndàmpaay ci wàllu couvre-feu bi, lu ko gën a yées lañ am ñun transport. Buñ ko séddalee kenn du ci am sax seen franc. Loolu amul benn njariñ. Damaa yaakaar daal dañ war a xool aw doxinam ni ñuy def marché yi, ñu xool ndax marché bi ñu ko béeg léegi ndax jur na njariñ, ubbi nañ jàkka yi ndax jur na njariñ. Mais nañ xool nag nañ na ubbiwaat, ubbi nañ Dakar, région Dakar, na urbain bi nañ sarwaat, dañ doon sart ndax jur na njariñ. Mais lépp ñu bëgg ko di def bàyyi interurbain bi, 13 régions yi ñu bloqué leen mel ni ñaari Sénégalais moo am. Loolu tax ma ne loolu mënul nekk. Il faut que ñu dimbali ñu économiquement. Y a la souffrance, transport interurbain bi ñu ngi dee nañu. Te ci askan wi lañ bokk. Moo tax ñuy ñaan ak à travers vous cette antenne. Vraiment ñaan président de la République, xaw ma lu ñuy wax suba, mais nag fexe ut solution. Bu ut solution, ñun pare nañ pour ut solution. Solution bi ñu ut nag mooy lan? Ci wàllu syndicat rek la. Mooy camion bi na taxaw, Ne Njaga Njaay bi taxaw na, bis bi taxaw, taxawuñu ko ne pour manifester dara, mais dañoo bëgg a taxaw pour ut beneen solution boo xam ne dinañ xool ndax jàngoro ji ne dem mbaa du dem. Ñëpp tax ku yem marché taxawal.
Léegi Gora.
Ay compte taxawal.
Solution bi gën nag mooy bi ngeen wutandoor yéen ñaari wàll yëpp, gouvernement bi ak yéen. Booboo gën, Yàlla na ko Yàlla def, dégg nga.
Bii gouvernement bi jël moom baaxul moom. Bii moom na 13 régions yi.
Jërëjëf.
Dee.
Oui.
Te feebaru chaque jour muy gën a yokku. Contamination bi gën a yokku. Mortel yi gën a yokku. Cas grave yi gën a yokku. Bii moom formule bi moom baaxul moom.
Waaw, mais waaw, moo tax loo gis rek àddina moom loo gis c'est à améliorer. Ñu ngi lay gërëm Gora. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant bu baax xuma vraiment ci ànd beeg ñun également ci waxtaan wi rek. Comme liggéey nit moom ni ñu koy waxee, œuvre humaine du mate mukk. Nañu xoolaat yeneen buntu ngir gënal ko vraiment ca ñu jéem a waxtaan ak dal. Pàcc gu mujj gi mooy suñu biir jotaay soññante gi rek ci wàllu mesure barrières yi. Ñu baal ma nag di ko fa yemale waxtaan wi, ndax loo gis rek xam nga li soxaloon ministère ba noppi nañu ci transport gi naka noonu. Waaye soññante gi boo gisee ñu préféré bàyyi sunum njaay ak publicité yi, c'est pour ñuy fàttalante, ah, di xool ci wàllu masque yi, raxasu gi, sorianto gi, moytu gi, naka lañ mun a fàttalante suñu biir xel du doy. Moo waral jotaayu soññante gi en 10 15 minutes rapidement, su ngeen ko vraiment su ngeen ñu ko mayee rek ñi mën a jàll ci 88 628 14 14, ñu fàttalante suñu biir, ndax ni nu ko waxee daa mel ni am na sax ñu ko dëggal ni relâchement am na, nit ñaa ngi bàyyi seen loxo ca jàngoro ji dafa sew, dafa sew, day naxee, dafa lay nelawloo. Waaye ku ne xam nga ni li muy wàññeekuwul, patient yaa ngi gën a bari muy malade yi ne ci hôpital yi, bakkan yi rot na ko noonu, cas grave yi nga xam danoo soxla ak taxaw ci urgence, ci réanimation mu ngi gën a yokku. Kon mbokk yi, yii jamono du jamonoy wàccee loxo wala di ko yombal wala di ak càggante. Ñu baal ma rek, waaw, ñu gën a góorgóorlu ba ndogal ñëw, ba ndogal ñëw, ndax ñi mu dal ñëpp teguñ ko seen bopp, te kenn xamul, nul n'est à l'abri. Yàlla Yàlla def jàmm. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nang ziar, Alaaji Assane, di la baalu àq, di la baal àq.
Baal nañ la, nga baal ñu, Dieng.
Di balu waa RFM yëpp ca cat ba cat, équipe technique bépp, di leen balu àq.
Jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Alaaji, ñaari weeri Yàlla yaa ngi toog foofu, amul loo waxul, wax nga ba sonn, mais nit ñi ñii ñi ngi def liñ santaane, mais xaaj bi yëpp doxaluñ ko. Ba ci mbooloo mi ma gis démb ci ñu leen di yóbbu, ñuy ay jàngalekat ak i élèves, ñu di leen yóbbu, ma toog di leen seetaan, am na ci ñoo xam ne takkuñu ay masque. Xam nga kon loolu ma ngoog, Alaaji Assane.
Doy na waar, waaw.
Maa ngi nuyu nag Mbaaxaan Gomis, ndax dugg na ci rajo boobu, nuyu ma, sant ma, gërëm ma, maa ngi koy nuyu di ko sargal, di ko jox waa Mbaaxaan, waaw.
Mbaaxaan Ku baax la.
Ndax waaw, ku baax la.
Nit ku baax la.
Dugg na ci rajo bi, nuyu ma, wax sama taxawaay te musuma gis.
Ndeysaan.
Xam naa damay dégg ci rajo bi rek, Alaaji Assane.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lii nga def tey, askan wi moom lañ doon xaar ci yow ci secteur transport. Yóbbante ma ko ne ko Alaaji Assane Gueye day suñu soppe.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lii nga def kon tey, invité ab syndicaliste mu wax ci secteur coono bi, Alaaji Assane, foo ko takk weesu na ko. Barke Serigne Touba, as gor su daawul ñaan, xëy rek di daan dooleem di yóbbu këram. Suñu demee ba taxaw ci tëli bii di tàllal loxo, man maa ngi lancé appel ministre transport ak président de la République, ñu toog waxtaan woowu nga wax moo war a nekk
Incha Allah, bu ñu waxtaanee rek dinañ am bunt.
Nanu waxtaan, nanu toog waxtaan, il est temps mu toog waxtaan. Ay Sénégalais lan dëkk ñu beneen réew, fii lan dëkk di gor.
Dëgg la.
Te it mesure bu nu santaane, ñoom dong ñoo ko fi matale. Chauffeur si képp ak transporteur yi ñoo gaare seen i oto, jàpp seen jàmbur. Ngir Yàlla ak yonent bi, il est temps ñu dimbale leen nag. Ndax lii ñuy yelwaan di ñaanaatu ñaaw na lool, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Bonjour, comment ça va et comment va?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Assane, maa ngi lay nuyu.
Ah, Alaaji.
Waaw, di la ñaanal, di la jox sa wàccuwaay.
Waaye amiin, ñu bokk lépp, Alaaji, ñu ngi lay gërëm di la ziar.
Waaw Assane, Vraiment Sénégal namoon nañ la trop.
Maa leen raw.
Amoon na ay jigéen yi nga xam ne dañuy mobiliser woon fii sax. Ay ñoom may mën a bayal. Chaque jour dañ ma woo dama laaj ana Assane Gueye, nee na bu ñu dégg sa baat bi dañuy kontaan trop, seen xol yi dafa sedd, Assane.
Ndeysaan.
Di leen féliciter nag, Assane.
Alaaji, waaw.
Vraiment ñi war a wax yëpp wax nañu.
Dëgg la.
Yéen yi chaque jour ngeen dañ doon toog di wax. Force de l'ordre bi, li ñu war a def yëpp def nañ ko, Assane.
Waaw, ku des léegi.
Vraiment li des mooy population yi. Ñoo war a jëfe jëf ji.
Ñoom nag bu dee nit yi di wax, force de l'ordre yi di taxaw pour ñoom la. Ñoom nag ñoo xamul loolu. Président def na li mu war a def lu ne, Assane. Vraiment population bi moo am war a am courage pour mun leen jàppale, Assane, jàppale seen bopp.
Jàppale seen bopp surtout.
Vraiment loolu moom maa ngi koy rafetlu, Assane. Te Assane.
Waa kay.
Benn baat laa bëggoon ci jàllale. Ci scientifique yi wala ay secteur santé yu nekk Sénégal. Ñu xalaat ci bàyyi boo feebar am rek ñu doog xalaat. Dañu war a créer ay hôpital yu am doole. Diamniadio ngi fii, suuf Sénégal am na ay suuf yu bari. Ay hôpital yu rëy, Assane.
Dëgg la.
Vraiment problème bu amee, mun ñu bañ a jéggaane si yeneen pays.
Dëgg la.
Di la gërëm, di la sant.
Am na solo, jërëjëf El Hadj Malick Ka, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Am na solo loolu kay. Gars yi moom, jàngoro ji bokk na ci lim ñu jàngal. Ñu fi jógee kay dinañ gën a investir ci secteur santé bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj.
Ñu ngi lay ziar.
Modou Gueye, Kër Massar.
Ah, sama doom baay.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Doom baay, doom baay, déedéet, doom baay, vocal yeeg appel yi. Gis naa ko de, gis naa lépp. Yéen da ngeen a baax rek. Xam nga yow waa ji sama copain. Sopp da baax alaaji.
Waaw.
Da ngeen maa safoo rek, waaw.
Dëgg la.
Moo tax buñ jotantewul it xam nañ li ne ci xol yi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaw, mais hélas.
Waaw.
Ni nit ñi war a gën a tiit mooy ñu ngi si 3000 ak lu teg.
Dëgg la.
Léegi bu ñu eggee 5000, fan lañ jëm?
Doy na waar de.
Beneen bi mooy, chaque jour nit ñi la woon sa 2 mars ba léegi, loolu moo am ba tey, mais nit ñi dañu bàyyindiku. Man ci li ma gis bi ma génnee, depuis président moo ne jëlee naa ko 20 heures yóbbu ko 21 heures. Ba ne nañ yolomal yenn yi, nañ bàyyi nangam, gis naa ne man li ma gis laay wax, bàyyindiku moo am. Te warul, fii la ñu war a gën a taxawee. Beneen bi mooy nit ñi jiital nañ alal te njariñ loo fekkee.
Dëgg la.
Boo yoree lu dul jeex te wéruloo, ban njariñ la la amal?
Doo ko tal de.
Ah, lekk naan, lekk naan indi wuñu si àdduna. Mais dëgg la, biir bu deful dara du taxaw nag, waaye nag gëm yàlla gi da see am solo. Li ñu ne day li ñu feebar bi wax nañ ñu bo maanaam sa départ ba, ku si yeewul dootoo yeewu.
Dëgg la.
Sa départ ba, ku gëmul ne feebar bii nii li ñu la si wax lépp moo laxas si biiram. Luñ ne la kenn xamul fan la nekk. La woon départ ba léegi ñu dem ba ne la ñu ngi si 3000 ak lu teg.
Waaw.
Di gën a dem. Yow nga dégg yeneen i réew yi ñu naan la ñii am nañ ay vingt et quelques mille jëm nangam.
Ay 100 000
Ay nit di fa faatu lu dul jeex, nga dem muy raam.
Waaw.
Ñee la ñu ngi 38 personnes yoo xam ñoo faatu. Ah, ay 18 cas grave. Te diggante barki démb, heure boo yeewoo dafa mel luy gën a augmenté di gën a yéeg. Te yow suloo ni yeneen réew yooyu nga xam ne feebar baa ngi leen di sonal sax, ñoom ñoo la ëpp doole.
Waaw.
Yow nga bëgg a jiital alal, am xaalis. Liggéey la ñu wax nga ne nangam, d'accord, liggéey dëgg la, mais nag njariñ nañ xaar ba fekkee njariñ li.
Dëgg la, am na solo, njariñ loo fekkee.
Maanaam avenir ndaw ñi tey, ñi ma gis soxla wuñ feebar bi, teguñu ko fenn. Pourtant ñoom la réew mi yaakaar ëllëg. Mais yow tey boo toppee alal te demagoo fenn, léegi ndax la ngay yóotu bu ñëwee gën na si yow? Mbaa doo dem di si jéem a xëccoo ji, mbaa nga si jéem a am noo siy doxee ba leneen fekk la sa. Feebar bii la woon sa départ ba tey moo am, ku ko ñàkkal fayda wala nga téye ko nee na yow la kese, mais lay metteet si yow lay jógee. Man moo de damay daw ba daw fu ma dara newul.
Dawleel waa koñ bi tam moom nii ngeen waxee bu ko jeunes yëpp defee.
Ku ma romb war xam ne war naa mën a wax ak yow, am nga yar beeg teggin, nangu nga maa déggal.
Mu ngoog.
Man dinaa la wax.
Incha Allah, am na solo de Modou.
Am fi ngay teg sa tànk muy fu baax.
Jërëjëf.
Soo ma déggalul, lu ëllëgee loo dal muy yow, mais man Modou, man damay moytu ba.
Moytu rek ba ndogal ñëw.
Ba fu mu yem neex.
Ni ñu koy waxee.
Jërëjëf El Hadj, Ñu ngi rafetlu sa liggéey bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf doom baay, jërëjëf Guèye. Jërëjëf. Fagaroo gën faju, loolu lay wax ci tubaab noonu. Fagaru moo gën faju.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Assane, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla yàlla nangu ziar kooku.
Man de Moustapha Dieng laa tudd, maa ngi wootee Diourbel. Man nag émission bi dama koy déglu toujours, dama daan préféré di déglu. Tey nag dafa am lu am amal importance tax ma bëgg a intervenir.
Jërëjëf Dieng.
Waaw, muy sa waxtaan ak le DG la, directeur général.
Waaw.
Da nga ci am wax bu so am solo. Làkk yi moom maa ngi yow ñoo bokk position, bari na lool, waaye mesures yi nañ ko jël sévèrement. C'est important. Gis nga, layal population bi amul solo. Fexe ba génn ci population bi, loolu moo am solo. Te loolu nag rigueur rek moo koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn mënta fexe ba population bi génn ci position, génn ci lii te du rigueur. Donc nañ forcer nit ñi ñu takk masque yi.
Loolu kum neex tey, buñ bëggoon a fayeeku impôt fayeeku ko, buñ bëggoon a fayeeku juuti fayeeku ko. Lépp lu leen neex mën nañoo forcer nit ñi ñu def ko. Kon pourquoi pas mënuñu forcer nit ñi pour ñu takk masque yi, pour ñu gën ci jàmm.
Dëgg la de.
Ñaareel ba itam bi may mujjee mooy mbirum garab googu jógee
Madagascar wala.
Waaw, mo garab gi jógee bitim réew. Da nga ko doon laaj léegi.
Waaw, mooy bi jógee Madagascar, waaw.
Waaw, bi jógee Madagascar. Googu itam nañu ci loo dañoo waxoon ne dañuy gaaw, dañuy gaaw. Man dégg naa la ñun dañoo bëgg a gaaw, duñ ko traité nañ daan traité bu njëkk, dañuy gaaw pour gaaw génn résultat. Boobaa léegi mi ngi bëgg a yàgg di. Donc nañu ci dimbali wax ci lu leer.
Dëgg la, am na solo.
Waaye yëf yi daal, xeex bi daal dese na ci côté état bi moom. Man maa la wax loolu, des na ci côté état bi.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Ñu xool beneen auditeur, 88 628 14 14.
Maaleykum salaam, Baye Assane.
Waaw.
Ñu ngi siyaar waay.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi nuyu bu baax di siyaar waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci Sénégal yëpp.
Amin, amin, ñu bokk ko.
Yal na fi Yàlla jële feebar beeg jàmm.
Amin yaa rabbi.
Waaye Baye Assane. Comme li nga wax léegi ak docteur Aliou. Man de yow laa ci àndal, ndax xam naa ni masque yi war nañ cee gën a fagaru bu baax a baax, ndax xam naa ni li bokk na ci li nga xamante ni lu mën a aar la. Kon tamit war nañ cee jéem a jël lu mel ni ay daan loo xamante ne ku ko takkul tamit dañuy wax dinañ def loo xamante ne di nga ko takk.
Loolu dong moo fi sës.
Waaw, ndax gis nga premier jour couvre-feu moo gën a métti, moo gën a jafe.
Mais
Te biñ ko wax defee ay ba avant muy am semaine, dëkk bi bu 8 heures jotee doo gis kenn ci biti.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu lu mel noonu nag buñ ko tëralee lu mel noonu ci lii bi ci xamante ne mooy masque yi.
Waaw.
Ah, lu ci bari dina deñ de. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp na ku ne nekk sa docteur bopp.
Ah, vraiment, ba sàmm sa morom boole ci sàmm sa morom.
Waaw, ndax corona bi fi nekkoon depuis mois de mars ba léegi moo fi nekk ba léegi. Changé wul, toxuwul, demul, te bu fi mën naan sax bi fi nekk moo gën a aay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag na ku nekk sa docteur bopp, ku ci nekk nekk sa ki nga xamante ne yaay défendre sa bopp. Bu ko defee ku nekk ñëpp nekk ci jàmm.
Incha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal, leen sant. Xam naa ne garab gu jigéen Madagascar la, xam naa ni gars yi nekk foofu ay njuufeen la, xam naa ne boo moytu dañ koo jëfandikoo rek. Jërëjëf.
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 Léegi buñ ko naanee dinañu joxe demande d'explication. Moom kay xam naa ne ñu xaar rek, ndax aussi ni ñu koy waxee ñoom it waa Kër Docteur, mbiri garab la. Waaw, garab moom laajul gaawtu. Ay information baax na, dafay tax daal kenn du fi fent dara. Terrain bi moom bu ko information yi occupé rek, ku ne xam nu mu demee, ku ne jël say matuwaay. 88 628 14 14, ñu ngeen ñëw ci jotaayu soññante gi rek ci mesure barrières yi. Mbokk yi, ñu fàttalante sunu biir, ñu bañ a fàtte raxasu gi, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Ñu ngi woote Thiès.
Ah, Yàlla Yàlla nangu ziar.
Sa dëkk bi.
Waaw, sama dëkk la moom.
El Hadj Assane. Proposition.
Yow sama mbokk nga.
Waa RFM. Nañ la may une semaine à 2 semaines.
Oui.
Nga ñëw Thiès nga sensibiliser suñu mbokk yi. Léegi maire Talla Sylla mu ñu wutal la sonorisation. Ñu jàpp ci ndax affaire bi jàll. Suñu mbokk yi dañoo sympathiser ak virus bi.
Thiès tam dañoo relâché.
Dañoo sympathiser ak virus bi laa la
Ah, loolu ëpp naa def nag ak cas yi ma fa dégg yëpp.
Port de masque moom. Derrière nous. Nuñ ko mën a waxee.
Est-ce que.
Waaw, da moom daal li virus bi bëgg yëpp ñu ngi ko koy defal.
Ah, loolu doy na waar.
Waaw, daa doy na waar, doy na waar, yéeme na lool. Li ci gën a doy waar, football yi, match de football yaa ngi ci terrain bi, xale yaa ngi football gauche droite. Mais fi mu ne daal moom doy na waar, sa yaram day daw sax.
Doy na waar.
Waaw, rax ci dolli beneen cas affaire ñu fi transport Jakarta yi. Jakarta yi dañuy yëpp mburu di ko livré ci boutique yi ba léegi. Dañuy yëpp mburu. Dama gis naa ci benn Jakarta boo nga xam ne ñaar kiy dawal day yor ñeenti saaku mburu. Ñaar ci loxo gauche, ñaar ci loxo droite. Yëpp kenn ci gannaaw, kooku yor ñaari ñi mburu ci kanam, ci loxo gauche, loxo droite. Kepp kii dawal kepp benn, muy 9 à 10 sacs de pain ñu traîné moom ci mbedd yi di livrer ay mburu ci boutique. Waa service commerce, service d'hygiène, normalement war nañu seet affaire boobu ñu dakkal ko.
Ok.
Jërëjëf, non.
Vraiment dafa rafetul, ñaaw.
Dëgg la.
Dafa rafetul sax, sa yaram sax day daw vraiment.
Non,
moom daal waxal waa RFM daal ñu bàyyi la 1 à 2 semaines.
Ah.
Nga ñëw Thiès ñu wutal sonorisation, xëy na bu ci jàppee xëy na mu tane.
Maa la ko wax, maa ak Pape Ndiaye ànd boobu ak Ablaye Diop ñu def sono ànd ak monsieur le maire Talla Sylla ak Cheikh Anta Diop. Jërëjëf, mais loolu du ko faj. Nit ñi ñoo war a dimbali seen bopp. Waaw, dimbali kilifa yi ngir ñu dimbali leen. Waaw, ki lay dawal jàngoro bu mënee wëlbatiku topp la ak liif di la dàq pour nga daw jàngoro ji, kooku kenn comprendre tul ndax sa bakkan la, du bosam. Waaw, mais nag bu ñu demee ba sës nag, ñu bañ gaay yi wàllante ko, économie bi gën a dee, nit ñi gën a feebar, askan wu feebar du mën a liggéey. Là les autorités étatiques ñooy war a jël seen responsabilité, daal di weñ loxo nit ñi nag. Masque yi moom, ku ñëw ci mbedd mi ca solo ko, dinañ la teg alamaan goo xamante ni da ngay wax naan damaa bëggoon.